Ñu ngi nii ak madame le maire, moom tamit li nga xam ne fekk ci nañ ko ci bés bi, ñu koy laaj AVM ci li nga xam ne nii mooy passation de service bi nga xam ne monsieur le maire Omar Ciss def na ko ci war a jël boppu mairie ville. Madame le maire, yow lan nga gisee tey kii nga xam ne moo di maire Omar Ciss ak programme bi mu tëral waa Rufisque, ak lan nga xam ci moom?
Lan laa xam ci?
Maire Omar Ciss, xam naa ne kenn du ko gën a xam ko yow. Lan nga xam ci moom?
Moom, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan ci laaj ci ngeen ma laaj. Bala ma laaj si Omar nag day xaw a metti pour ma répondre, mais macha Allah, mën naa wax ne Tëngéej am nañu maire, macha Allah, et parce que lii la bëggoon, lii la doon mbébét depuis 15 ans. Donc macha Allah, kontaan nañ si, sant si Yàlla, di ci gërëm waa Tëngéej, di ci kontaan ñëpp.
Yéen bu diis di ko xaar muy liggéey Tëngéej, ñëpp xam Tëngéej li fi jot a nekk, ñëpp xam Tëngéej désencombrement beeg difficulté yi ci jot a am. Ndax yomb na wala lan moo koy xaar ak lan nga koy conseiller tey boo ko doon xelal?
Ah, macha Allah, tiituma ci, mën naa wax ne tiituma ci parce que ñame na ko te moom moo ko bëgg, moo ko volontaire. Donc yenn problème yi bu si waa Tëngéej jàppee, jàppale ko, parce que loolu la bëgg, loolu la doon mbébét. Bu si waa Tëngéej jàppee, macha Allah, dina sotti, incha Allah.
Incha Allah, kooku mooy madame le maire. Ah, loolu lañ amoon ci li nga xam ne moom ñooy question yi. Duñ ko bàyyi tey toute la journée, fii lañ leen di nekkal, fii mooy RSTV, la télé qui vous rapproche de la réalité. Ñu daal di leen jox en intégralité lépp li ngeen xam ne mooy am fii nii ci mairie bu Rufisque. Merci beaucoup, madame le maire, sa dernier mot.
Merci beaucoup, di sant Yàlla, di kontaan, di sant waa Tëngéej, di gërëm ñëpp daal.
Ok, jërëjëf.